Aca ba tey ci quart de finale yi. Waaw, Usine Technique, Modou Jam Terry. Boy Maroon, Babouli. Boy Maroon daan na ko. Boy Maroon daan na Babouli. Usine Technique, Modou Jam Terry. Boy Maroon daan na Babouli. Usine Technique bu Ngoundiane ak Modou Jam Terry Ponto. Usine Technique, Modou Ponto. Waaw, ñaari mbër yaa ngay bëre ndeysaan. Usine Technique, Modou Jam Terry Ponto. Arbitre bi di wax. Usine Technique, Modou Jam Terry Ponto. Waaw waaw. Arbitre baa ngay wax ak ñoom. Waaw, da leen may 3 minutes pour départager leen. Et Modou Jam Terry Ponto, Usine Technique. Ndeysaan, ñoom ñaar dañoo xaw a bokk bëre. Dañu bëre ci kaw ñoom ñaar, di bëre ci ay loxo, di bëre ci ay tànk ñoom ñaar. Waaw, lu arbitre wax? Arbitre jox na avertissement Usine Technique. Disqualifié na ko. Waaw, arbitre disqualifié na ko. Modou Jam Terry Ponto se qualifie en demi-finale.